Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Sama jëkkër jaay téléphone am iPhone, ma jël ko fayee ko nit ñi. Sama jëkkër jox ma xaalis, mu dem ba miine boppam, yoratul dërëm, jox ma ko ma fayee ko nit ñi. Ba tey nit ñi topp ma. Ma ëmb Sëriñ Fàllu mii, ëmb ko 5 weer ci coronavirus. Mu metti loolu, nit ñi di ma fayeeku natt guddi, di ma fayeeku, te tey ñooñu doon ma fayeeku natt ba tey maa ngi jàkkaarloo ak ñoom. Nga xam ni Yàlla rek ay buur, waaye maa amee woon seen xaalis. Te nit boo ko amee lee xaalisam doo am dëgg ci kawam. Ñu yóbbu ma police ñoom ñëpp, ma dem. Bi ma demee ma génne këyit yi ma policiers yi defar, wan leen ko ne leen carrément natt bi nii la demee, corona bi nii. Policiers yi daan ne daal leen ne leen da ngeen di def nànk, muy laaj par nànk-nànk di leen jox. Ñu ne ma kan ak kan moo la ameel, ma wax kan ak kan ak policiers yi bindal ma ay plainte, ma dem yóbbul leen. Ku ma yóbbu nga ne ma sama doom, ku ma yóbbu nga ne sama doom. May muñ lool te nit ñi muñaluñ ma ko. Marché Zinc damaa demoon ba amatuma nawle, su ma rombee ñu may këmbax, dañ may fekk ba sama kër tim ma dama saaga ndey te ñemewu maa tontu, parce que boo yoree xaalisu jàmbur doo wax. Nit kenn du ko ameel xaalis ba pare du ko jaay réewande. Man ku ne xam na ni damaa réew ba dof, ku ne xam na ni maa gën a bëri histoire, waaye boo nekkul ci dëgg munoo wax a wax a wax a wax ba nekk ci dëgg. Ba ma yor natt, barki Seydina Muhammad, boobu Fanta Mboup yorul natt, kenn yorul natt. Fanta Mboup mii bi muy sos natt dañoo toog, ma ne ko Fanta, comme yow dangaa jub te Yàlla rek a tax may wax, barki Seydina Muhammad dafa naqari dara, du lekkal nit dërëmam. Man chaque jour dama leen naan man de su ma demee bay bokk natt, natt Fanta Mboup laay bokk, parce que Fanta Mboup naqari na deret, te ku naqari deret moo neex a bokk nattam, du la lekkal dërëm parce que dafa rëy, day bañ ku ko ne yaa ma ne maa la ne. Ma ne ko Fanta mu naa, ma ne ko comme yow dangaa jub te ngaa sas natt, mu natt, mu sas ay natt or, ñun ñëpp tegg, mu sasaat ay natt 50 000, ñun ñëpp tegg, ba tey moo waral 30 millions yeeg 200 millions yi muy natt. Fanta ne ma Maam Ndiaye, greffage yi Adja Lo di jaay, ma ne ko def ko natt, mu ne ma doo ko def natt, ma ne ko man damaa suur natt ba koroog yombal xiyaam dootuma yorati natt. Fanta ne ma ah, ma ne ko waa dem leen, ma yóbbu ko ci Adja Lo, mu wax ak Adja Lo def natt cheveux, ñun ñëpp tegg. Ba tey maa ngi sama diggante ak natt. Natt daf ma def loo xam ne amatuma woon dara. Natt daf ma biime woon. Képp ku bokkoon sama natt rek yaa ngi ci sama, yaa ngi may seetaan. Natt dafa demoon ba ñàkk, ma ñàkk sama personnalité. Natt dafa demoon ba yàq sama dignité bi nga xam ni man maa ko jëmbatal sama bopp. Ku ma romb nga wax ma wax ju naqari. Maam Ndiaye sama xaalis, ma ne la muñal ma, nit day nekk ci ay tolof tolof nga rëgëj ma dem sa yoon. Ba ma yor natt, nit yorul natt. Marché Zinc natt bi gënoon a mag man maa ko yoroon. Ma dem ba biimewu, ma dem ba ñàkk lépp. Sol ma woo may direct, waaye bu ma woo waay, ah yaa ngi dégg. Chaque jour bu Yàlla sàkk may dem ci marché bi, ñëpp di ma toroxal. Ma dem ba amatuma dignité. Ma ëmb Sëriñ Fàllu mi ba fe ba diis gann. Ku ma romb nga may toroxal. Ñi ma war a jox sama xaalis, seen xaalis, ñoo xam ne musuma ñoo ñeme wax ma wax ju ma naqari, ndax damaa nekk xale nag, nekk ci marché Zinc, waaye damaa woote fulla ak fayda ak personnalité, nit yabu ma. Ma dem ba ñàkk sama lépp. Am na benn jour boo xam ne ma ëmb sama doom ji Sëriñ Fàllu, am ci ku ma dem rek mu jug ni def may songu, jëkkëram téye ko. Lu dul dëgg ci àdduna du yàgg. Am koo xam ne damay génn ci marché bi mu poñe ma, ma ëmb ba diis. Barke Seydina Muhammad, te man liñ may poñee, barke Allah ji Fàllu Mbàkke, lekkuma ci virgule. Mu metti loolu ci man. Ma bàyyi natt àdduna ak àllaaxira, di fay nit ñi seen xaalis. Dem naa ba commencé jaay saabu ak diw, Yàlla di ma teral, nit ñi ñëw di ma fayeeku. Ma ànd ak sama Ma ànd ak sama Bul ma woo yow tamit, yaa ngi dégg. Léegi ma dem yow ba ñi nga xam ni yow musuñu am bët pour xool la, Ñoo dem ba yab la. Ak ñu nga xam ne musuñu laa jàll benn baat, ñooy dem ba yab la. Ñi nga xam ne yow nawloo woo leen woon, ñooy dem yow ba di la xas. Ma ëmb sama Sëriñ Fàllu mi am 5 weer, ñu may toroxal. Barke Seydina Muhammad, te tey ni ma doon toroxal ni laa leen rombee. Waaye nag kaay, amuma dara lu ma leen wax ndax maa leen amee loon seen xaalis. Waaye barke Alaaji Fàllu Mbàkke, xaalis yi ma leen amee loon, lekkuma ci juróomi dërëm, nit ñee ko téye woon. Ma jaay lépp lu ma am. Damaa jaay ba jaay greffage yi ma am. Damaa jaay ba jaay lépp loo xam ne rek dafa takkoon ci man, ma jaay ko ba amatuma lu ma fayee nit ñi. Nit ñi di ma dañ daññee. Am na benn jour boo xam ne damaa tëdd sama néeg, ñu taxaw si bunt bi di fëgg ba borom kër gi génn ne leen ki ngeen di seet ubbilu leen wala nekk fi, bu leen dajji bunt bi ndax bunt bii man maa ko luyee te sama kër la. Loolu moo leen génne ci kër gi. Ma bàyyi ba 5 heures du matin, ma bàyyi ba 5 heures du matin, ma sangu ba set, julli, ñaan Yàlla sunu borom ne ko bu dee yaa ma sàq te natt bii ñu may dawal di muy tuuma, bu dee lekk ma ko, Yàlla nga ma wallu. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, ma tëdd ba guddi 5 heures du matin, 5 heures du matin ma tëdd jàppante ay nelaw rek, ñu wan ma ne ma damay dem Touba kër sëñ Abdou Karim. Ne ma dangay dem Touba kër sëñ Abdou Karim, bis boo fa demee sa naqar dina la dëddu. Dama leen wax fi ma jaar ak Sëriñ Fall ba tax bu Kazu Rajab jotee may ànd ak aal. Ma dem kër sëñ Abdou Karim, daa di jug ci saasi 5 heures du matin, 7 heures du matin, ma jël oto yor 3000 francs. 3000 francs boobu natt bee tax ma jël sama doom yëpp yóbbu leen Tëngéej. Barke Seydina Muhammad, ba ci faatu mi ma jël ko yóbbu ko Tëngéej parce que jàngatuñu woon, dañoo aj ñëpp ci corona bi pour li jënte natt jàmbur. Ma yeewu 7 heures du matin dem jubali Touba, dem kër sëñ Abdou Karim. Ma dem ba sëñ bi génn, ma ne damaa bëgg sëñ bi ñaanal ma. Bëkk néegi génne ma ne ma corona la ñu nekk te sëñ bi nee na ñaanalul kenn, da ngeen di taxaw rek ñu daal di leen sànni ñaan nii, mais doo amoo droit. Comme dama bëggoon yor benn pot pour dem ci sëñ Abdou Karim mu ñaanal ma, ñu ne déedéet, sëñ bi du recevoir kenn. Bëkk néegi ne ma sëñ bi du recevoir kenn, da ngeen di taxaw mu ñaanal leen yéen ñëpp, yéen ñëpp ngeen dem. Ma ne ko ay sëñ bi dimbali ma ngir Yàlla, damaa soxla sëñ Abdou Karim rek. Xale bu góor bi ak sama ëmb mu yëkkati ma ne ma génnal ci biti. Barke Seydina Muhammad, ma dem ba ci buntu kër sëñ Abdou Karim, garab gi fa ne garabu Dakar la, garab gu wow googu, mu sukk ci garab gi di jooy. Bi ma sukkee ci garab gi di jooy, am lu ma dee ne ma demal ci barabu Sëriñ Fàllu, kon munoo jot sëñ Abdou Karim. Wax damaa intéressé yéen ñi may woo, dimbali leen ma ngir Yàlla, dimbali ngeen ma ngir Yàlla ak yonent bi bu leen. Mama xaaral ma pare woo la, xaaral ma pare woo la, damay direct. Xaaral ma pare woo la mama. Nit ñee may woo téléphone. Livraison yi na génn, bind nga ba pare na commencé génn. Yaa ngi dégg, dama leen di wax fi ma jaar ak Serigne Fallou de, dama leen di wax fi ma jaar ak Serigne Fallou, damay direct, xaaral ma pare. Yaa ngi dégg, ma daa di toog ci buntu kër sëñ Abdou Karim, jooyo jooyo jooy ba amatuma ay rongoñ. Boobu metti na, gisuma kenn nag. Hey, ay bu mettee doo gis benn mbokk. Mu metti gisuma benn mbokk nag. Barke Serigne Fallou Mbacke, ku ma dem sa kër xoolal nga may xool bëtu génnal sama kër, ma ànd ak dignité ak fulla ak personnalité dem ci bërëbu Serigne Fallou Mbacke. Gis nga bi ma demee ci bërëbu Serigne Fallou, damaa laal giri yi rek, damaa laal xabru bi rek nelaw. Barke Alaaji Fallou Mbacke, bu dee li may wax dama cee war benn baat, Kazu Rajab bu déwén Yàlla nañ ne Mame Ndiaye Savon, Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Déet waay.
Barke Seydina Mouhamed, ma dem ci sëñ, ma dem ci pala ci barabu Serigne Fallou Mbacke rek, laal fa sama loxo rek nelaw. Dama laal nii rek ndax boobu damaa jooy, damaa jooy ba amatuma force, te maa ngi ëmb am 5 weer. Maa ngi ëmb am 5 weer, nekk ci naqar, gisuma kenn, gisuma ku ma dimbali. Li may wax dëkk bii, ku sotti am boroom, ku sotti am boroom, ku sotti am ay mbokk. Ma nekk ci tax damaa dema ba samay mbokk man bu ñëwee di leen wax natt bi, ñoom ñoo la naan na la fay.
Sama mbokk yi man dañoo demoon ba nit bu demee na leen natt bi Maam Ndiaye dañ la naan na la fay. Barki Seydina Muhammad, ma ne ci ay tolof tolof. Bi ma nekkee ci ay tolof tolof, ma jooy ba dagg, ma jooyo jooy ba dagg, dem ci barabu Serigne Fallou rek, laal xabru bi rek nelaw. Damay nelaw, sama doom ji Serigne Fallou Mbacke, barke Alaaji Fallou Mbacke, ci barabu Serigne Fallou la njëkkee yëngu rek. Serigne Fallou def ay mouvement, bëkk néeg bi fekk ma ma tëdd, mu daal ne ma tàpp tàpp, ma ne ko ah, mu ne ma soxna si li ngay nelaw dangaa jël sa tànk def ko nii ci xabru bi, dangay jël sa bopp def ko nii ci xabru bi, def nee say tànk, te yow sa nelaw yi yàgg na, yaa ngi nelaw boobu ba léegi, te léegi ñu tëj jumaa ji, te bu ñu tëjee jumaa ji ndax di nga am foo jëm ak am nga foo dal. Ba pare boo nii ngay nelawee jugal, boo jugul su fekkee ni dangaa jóg ci nelaw rek mën nga réer. Looloo ma yee ci xabru Serigne Fallou Mbacke. Mbacke Balla lépp lu ma ko ñaan Serigne Fallou dama koo ñaanoon ba ñaan ko lal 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 bu ma tëdd, ndax ci na ci nax ci kii laa doon tëdd. Moo tax lu metti ak a yàgg ci àdduna, lu metti ak a yàgg ci àdduna. Barke Seydina Muhammad, duma wax nag sama, duma wax man sama ci lan laa jóge ba ñëw luye man, mais ci lu metti laa jóge ba ñëw luye. Waaye gis nga bi ma laalee xabru Serigne Fallou bi, ci la ma sama naqar dëddu. Sama doom ji Serigne Fallou Mbacke ci la njëkk a yëngoo ci xabru Serigne Fallou. Barke Serigne Fall, bi ma jógee Touba, di jooy di ñaan Serigne Fallou, dama koo ñaan ba ñaan ko lal bu ma tëdd, ndax booba sonn naa, ay carax laa doon sol. Gis nga bi ma ñibbisee Dakar, képp ku ma amee loon natt boo may romb vif nga may rombee. Barke Serigne Touba, wala nga ñëw laaj ma sa natt, su ma la nee muñal ma li ma ëmb moo tax doo ci teg baat. Te nit ñi dañ ma daan daj dajagee, nit ñi nii lañ ma daan def, di ma toroxal, di ma man looloo tax ma suur natt àdduna ak àllaaxira. Ndax natt soo ko yoree day sàggi sa sag, ku la war a nawloo dalay nawloo, ku la warta yàpp daf lay yàpp. Nit ñi ba pare nit mënoo koo amel xaalisam ba pare di ko jaay reewande. Dafa am ñoo xam ne man dañ maa respecté woon, ñemewuñ ma woon, mais dañ daan dem ba fekk ma ma toog ñu may daj dajaxee, waaye maa leen amel xaalis maay muñ. Waaye gis nga bi ma demee ci xabru Serigne Fallou ba ñaan li ma bëgg a ñaan, ba wax Serigne Fallou kalaame ko, bi ma jógee ci xabroom la ma sama naqar dëddu. Damay ameel nit xaalis sax mu ñëw sama kër, ma ne la damaa bëgg nga jéggal ma ba ma Yàlla may ma jàmm, dootoo ñëwati sama kër, dootoo ñëwati sama kër. Maanaam bi ma demee Touba man dafa mel ni Serigne Fallou Mbacke dafa jël sama naqar yi nga xam ni moom laa amee, tonni ko teg ko ci xabroom. Ku ma commencé dugg ci bànneexu àddina, te man Serigne Fallou musul nekk sama sëriñ, man Serigne Saliou moo nekkoon sama sëriñ. Ba maa dem xabru Serigne Saliou tombeeg ñu koy defal ci coronavirus bi, ñu tëj ko ubbi bu Serigne Fallou. Looloo ma booleeg Serigne Fallou. Serigne Saliou laa daan waatee, moo nekkoon sama sëriñ. Ma dem ci xabru Serigne Saliou fekk ñu koy defal ci corona bi, ñu ubbi bu Serigne Fallou. Mu mel ni dañ maa yàqale Serigne Fallou, ma dugg ci bërëbu Serigne Fallou. Serigne Fallou am yërmande, Serigne Fallou moo mën a fekk fu amul dara mu def fa dara. Man Serigne Fallou Mbacke lay yaakaar ba koroog yombal xiyaam. Te bu ma deewaatoon ñu sàqaan ma, buñ ma nee kuy sa sëriñ, ma ne leen Serigne Fallou, ndax daf maa jëlee ci lëndëm dugal ma ci leer. Gis nga bi ma demee Touba, nit du bokkaale, dama julli ci Yàlla. Balaa maa dem Touba damaa julli ci Yàlla, ñaan ko Yàlla. Kon nga xam ni kilifa yu baax yi Yàlla sunu borom moo leen fi teg. Ndax bi ma jullee, bi ma tëddee di nelawaat ci julli gi, bi ma tëddee ba julli ba pare di nelawaat, si lañ ma wan Touba pour ma dem Touba pour sama aajo faju. Kon kuy wax ni carrément kilifa diine yi boo leen ñaanee Yàlla nga ñaan wala lii ak li, Yàlla sunu borom moo ñu yàqale kilifa yu diine yi. Ndax mënunoo jot ci Yàlla, da ngay julli rek ñaan. Yaa ngi dégg, bi ma demee Touba ti la ma sama naqar dëddu. Moo tax su may wax ci Serigne Fallou, awuma ci Serigne Fallou, su may dem ci moom awuma ku may tee Kazu Rajab, soxlawuma ci conseil, soxlawuma ku ma naan Maam Ndiaye, ndax ba mu mettee gisuma leen, Serigne Fallou laa gis. Bi mu naqaree gisuma leen, Serigne Fallou laa gis. Bi mu mettee ma bëgg ku ma dimbali, ah ma weetoon, Serigne Fallou ma doon wéttali. Yaa ngi dégg, foo demoon nga ba ñëw?
Waaw, maa ngi la woo.
Waaw, damaa nekkoon tribunal.
Gis nga li ma la envoyé?
Gisaguma ko. Yaa ngi dégg, kon nag amuma lenn loo xam ni dama koy wax
Mooy tax bu bëri bëri bëri.
Waaw.
Ay 5000 5000 kese la, 600 la.
600 000.
Waaw.
Dëgg la. Man maa juum parce que compté woon naa ko teg ko ci lal bi. Beneen bi laa la waroon jox, mi ngi nii.
Baax na, waaw. Léegi saa dafa dem Dakar, mu ne ma xaar tuuti.
Waaw, yaa ngi dégg. Kon tey ba mu naqaree ba metti, gisuma kenn, Serigne Fallou Mbacke laa gisoon. Damaa meloon ne aw ma woon ay mbokk. Kon tey nag la neex ba ku ne bërëxloo. Moo tax sama Kazu Rajab bi soxlawuma ci ku ma conseillé, soxlawuma ku ma ne defal lu yam, soxlawuma ku ma dimbali. Ndax bi mu mettee ma bëggoon ku ma dimbali, Serigne Fallou rek laa gisoon. Kon nag lu may def ci Serigne Fallou soxlawuma ku ma ci dimbali. Kazu Rajab ku ma lenn rek laa wax, ngeen ñëw santale ma Serigne Fallou. Gis nga bi ma jógee ci xabru Serigne Fallou boobu laa gëj a dund naqar. Ci la ma Yàlla def may wër néeg, amaat beneen néeg, dem tuxu ci néeg boobu. Néeg boobu ma dem tuxu tey, kër googu ma tuxu si la ma Serigne Fallou Mbacke feeñoo. Tey ma am sama doom, sama doom am 3 mois, ma am Serigne Fallou, ñaan papaam tur bi, papaam may ma tur bi, ma duppee ko Alaaji Fallou Mbacke. Ba ma ko duppee Alaaji Fallou Mbacke, 3 mois lañ ci teg, weeru koor jot, jouru kas, jouru laylatul xatar murid yi la ma Serigne Fallou feeñu ci sama biir néeg. Mbacke Balla ba nga ma feeñoo, ñi ko gëm gëm ko, ñi ko gëmul gëmuñu ko, dëkk bi kenn mënu fee wax. Waaye man li ma Serigne Fallou defal man maa ko xam. Mbacke Balla ba nga ma feeñoo, barke Alaaji Fallou Mbacke bi ma feeñoo, weer ba ca tegu laa commencé takk ay millions man Mame Ndiaye Savon. Ndax bi ma juree sama doom yi dama kaa duppee Serigne Fallou Mbacke. Bi ma ko duppee Serigne Fallou Mbacke, tuddee ko Serigne Fallou, mu gën a metti nag. Yoruñu waaye ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi maa ngi stable, mais boobu yoruma lu ne gàññ. Waaye gis nga ba Serigne Fallou amee 3 mois, Serigne Fallou bi mu amee 3 mois la bal ba tàkk. Serigne Fallou bi mu amee 3 mois man ma téye ko mu nekk liir, Serigne Fallou feeñu ma jouru laylatul xadar murit. Ci laa gëj a daj bànneexu àddina, ci laa gëj a daj naqaru àddina, ci laa commencé takk ay millions. Kër gi ma dëkkoon dencoon naa fa 30 millions yoo xam ne man maa ko moom te aw ma këyit, aw ma këyitu këyit, aw ma carte d'identité bu ma dencee xaalis bi banque. Jour bi ma demee ba jour bi ma amee ba procureur may ma këyit, biñ ma mayee këyit bi ma dem ba déposer sama carte d'identité, ba sama carte d'identité génn, bi ma demee ci banque l'islam, ñu nga may dégg banque l'islam, bi ma leen ne damaa bëgg ngeen ubbil ma compte tey ma verser xaalis tey, ñu ne ma lu tax loolu? Dama leen a wan preuve yi may liggéeyee, ne leen am naa risque de commerce, am naa lii, damaa yàgg liggéey, aw ma woon carte, aw ma woon këyit boo xam ne mën naa ñëw ubbi compte bancaire. Waaye sama kër dama fay denc xaalis, xaalis bi dem na ba ci 30 millions. Ci jour bi lañ ma ubbil compte, dugalal ma xaalis bi ci jour bi, ci laa amee compte bancaire ba tey. Kon Serigne Fallou Mbacke lim ma defal defalu ko kenn, lim ma sédd séddu ko kenn ci àdduna. Ba tax na Serigne Fallou bu xewlee bañu ma ba teg jeexal, ndax Mbacke Balla ba mu mettee yow rek laa gis. Mbacke Balla bu ma tollee ci sama jaloore yu metti ya, bi ma nee Serigne Fallou damaa feeñu, ñii di reetaan, ñii di kàqataay, bi mu paasee la leen sama maam ne kii maytu leen ko, kii maytu leen ko, kii ànd naag ay jinne. Ndax bi ma feeñoo ba ma ko waxee nit ñi dañ doon xàqataay naan kii day waaj a dof, kii wératul, kii dafa def, parce que en général loolu bu amee soo koy wax duñ la gëm. Waaye ba ñu demee ba 4 mois yi Serigne Fallou am 4 mois, ci laa gëj a banque ba suñu jonnu Yàlla tey ji, ci la ma Yàlla def millionnaire ba suñu Yàlla jonnu Yàlla tey ji. Kazu Rajab bi teg jeexal laa woote. Ñëw leen ngeen santale ma Serigne Fallou Mbacke. Lu ma am dama koy teg ci Kazu Rajab bi, lu bu dee damay teg jeexal damay teg jeexal. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a yore natt, ku ci mën a bàyyi natt nga bàyyi ko, ku mën a ku natt di teral boo ko mënee yor nga yor ko. Waaye li ma daj ci natt man Mame Ndiaye Savon àdduna dootul yàgg, ndax damaa dem ba ci barabu Serigne Fallou ñaan ko ko, ne ko Mbacke Balla ba mu ne ma ah, ma ne ko damaa bëgg nga teggil ma nattu bii ma Yàlla teg, waaye bis boo ma ko teggilee sama loxo dootu ci dëlle bari koroog yombal xiyaam. Moo tax su ma gisee ku yor natt sama fit day dem. Barki Seydina Muhammad, yoruma natt, yorlu ma natt, sama yoon nekkut ci natt, problème mu natt yi sama yoon nekku ci. Ndax man bi ma dalee bokk natt ba tey, natt Fanta Mboup laa mës a bokk. Te gis nga xam kan moo gën a neex a bokk natt, mooy ki naqari daret, ki nga xam ne bëggul ku ko yab, ki nga xam ne dawul dara, ki nga xam ne nattam bi bakkan la ci laaj. Te Fanta moom nattam bakkan la ci laaj. Barke Seydina Muhammad du lu nekk sama xarita, man maman Vulgaire laa bokk nattam nii may waxee ak yéen, ak Fanta Mbuub, ak Fanta Mbuub.
Man damaa bàyyi natt, mais pour Yàlla rek tax ngay wax. Nu mu Linguère Saliou musuma bokk nattam, c'est la première fois ma bokk nattam. Xamaluma ko dara, xamaluma ko dara, c'est la première fois ma bokk nattu Linguère Saliou. Parce que dafa ñëw sama place, Zal Mbaye moo ma boole ak moom. Te Zal Mbaye li ma wax ci Linguère Saliou, su ma doyu dara dootuma doy. Ay waxi nit la ma wax. Waaye man Mame Ndiaye Savon, man bi ma nekkee ci réew mi ba tey ba Yàlla teral ma, benn natt laay bokk, muy natt Fanta te musuma ameel dërëm. Sama xarit la, musuma ameel ñaar dërëm, waaye man it musuma koo ameel juróomi dërëm. Te bu nattam jotee daf may teggil normal. Kon tey yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci sow bis bi, liggéey leen seen liggéey, ngeen bàyyi natt. Natt baaxul. Ku nekk ak li la Yàlla may. Man Yàlla moo ma may diw yi may jaay ma doon ci king. Yàlla moo def diw yi may jaay ma doon ci king. Ku ci nekk ak Yàlla lim la may. Fanta Mboup Yàlla moo ko def li muy def mu doon ci king. Kon nañ ko bàyyeeg natt yi, ku ne dellu ci sa liggéey. Man nag waxuma pour frustrer kenn, waaye man li ma natt def laa ñëw pour partager ko ak yéen. Natt dafa demoon man ba ma yàq, ba ma ñàkk sama crédibilité. Crédibilité la ñuy wax, xaw ma lan. Damaa dem ba ñàkk ko, moo tax ma suur natt àdduna ak àllaaxira. Léegi nag donc soo gisee li tax ma doon expliquer li, damaa bëgg ngeen xam sama jaar-jaar ci Alaaji Fàllu Mbàkke. Alaaji Fàllu li ma jaral xamoo leen ko, te lu ma am dama koy def ci Kazu Rajab. Te bu ma leen nee Sëriñ Fàllu Mbàkke teral na ma, gëm leen ne Sëriñ Fàllu Mbàkke teral na ma. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, suba suba suba, barke Seydina Muhammad, am na lu ma am Touba lu rëy a rëy, waaye duma ko jàllaleegum tànk dawuma suba Touba ba ñëw. Duma ko jàllale, dama war a dem Touba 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 Touba. Su ma demee ba ñëw dinaa leen war lan la ma Sëriñ Fàllu teralaate. Kon kooku duma ko weccoog dara ci àddina. Sama papa daa dem ba li xam ne li may wax dëgg la ci man, mu may santale Sëriñ Fàllu. Sama papa daa dem ba xam man sama bàjjan taalibe Cheikh Modou Kara la, taalibe Cheikh Modou Kara la. Bi ma nekkee xale te daan ma yóbbu ci ay daayra, ay màggal di toggal Cheikh Modou Kara, taalibe Cheikh Modou Kara. Waaye sama bàjjan léegi Serigne Fallou Mbacke lay waatee. Man maa tax léegi sama famille ñëpp Serigne Fallou lañ bëgg, parce que li ma defal defalu ko kenn. Serigne Fallou li ma taataan taataanu ko benn taalibe. Man sama bopp laa xam, mais man li ma Serigne Fallou sedd seddu ko kenn. Café gi sedd na, wax naa yuut naa café gi ba café gi sedd, café gi mel ni boisson. Dama jaaxle, dama aalu.
Nga naan café gi tam.
Dama aalu.
Gis nga nag naa murid.
Kazu Rajab bu ñëwee damay aalu da baax. Barke yonent bi. Xanaa ma boo ma teewul Kazu Rajab mën naa toj sama bopp.
Toj sa.
Damay toj sama bopp.
Te ngaa mbëkk miir bi.
Kazu Rajab bee ñëw. Kazu Rajab bu ñëwee sama àdduna bee yàq.
Fexeel ba booy mbëkk bul mbëkk bii ndax bii daa nooy. Demal songu bële bi am karo yi.
Vis.
Waaw.
Déedéet, vis laa bëgg. Karo vis laa bëgg. Serigne Fallou rek laa yaakaar. Kazu Rajab dafa jot. Mbaa xam ma ne teg jeexal laa def.
Sa bii de mel ni ba catu teer bi boo ci bëkkee ba mu neewee di nga xam ne.
Garaawul, sëñ Fallou jaral na ma ko. Fallou aw Bousso mii ma jàkkaarloo kii li ma defal da baa defalu ko kenn ci àddina. Barke Seydina am xam gëme kii.
Mooy temps yi ngay sol carax yu rëy yi di waaxu.
Carax yu rëy yàgg kay ba di waaxu. Dem naa ba am ay millions te nit xamu ko, boo ma gisee danga may xeeb. Ma denc ko sama rondal.